Très bien. Ada Fass, Gouye Gui.
Mais moi, j'ai peur du fait que Gouye Gui toog lu yàgg bëriwul. Son entraînement. Qu'est-ce que ça peut donner par rapport à un jeune? Mais un jeune aussi qui n'a pas une hygiène de vie très correcte par rapport au travail qu'on attend de lui. Son encadrement, son comportement. D'ailleurs, ci face à face bi sax wane na ko, il a beaucoup manqué de respect Gouye Gui. C'est bien vrai.
Attention ah, à Gouye Gui.
Te Gouye Gui mën na créer la surprise.
Oui, bien sûr.
Surprise, pourquoi? Parce que personne n'attend. Parce que mooy combat La.
Est-ce que dafay doon surprise? Tu penses que bu Gouye Gui daanee Ada Fass, surprise la au moins?
Non, su man pour man surprise la. Parce que man mbër bu toogee 2 ans bëre woo. Man mbër bu toogee 2 ans bëre woo, tu perds tes repères.
Tu perds tes repères.
Et surtout que écurie yi, amul benn écurie bu si entraîné 7 sur 7. Léegi ñoom ki ci amul combat doo bëre. VIP, les VIP là. Am na benn statut. Boo koy robee dootoo entraîné. Dootoo ko
Mais dogguma la, entre parenthèse, bala ngay continuer, Modou Lo toog na 5 ans bëriwul, est-ce que bi mu ñëwee manque repère feeñ?
Non, non, Modou Lo, il continue à s'entraîner.
Il continue, waaw, d'accord, ok.
Lac de Guiers, il continue à s'entraîner.
C'est ça la différence, hein.
C'est au niveau des écuries. Waalo lu ñu dee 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 dee, Lac de Guiers booy bu am combat day entraîné yow ba keroog ngay jeexal.
C'est vrai.
Modou Lo, la même chose avec les Francs, les ainsi de suite. Mais yeneen écuries yi beneen woo ci lim. Amul benn mbër bu entraîné 7 sur 7. Lii maa la ko wax moom.
Très bien.
Amu ci. Parce que plan de carrière da nga koy sàmm. Modou Lo li mu toog yëpp, ñu ne la blessé. Mais mi nga entraîné ci lu xam. Kii xam ni li ma ko wax.
Si, si.
Il s'entraîne parce que yaram boo ko génnee suñu ko mu mandi nga xam ne kii dafa liggéey.
Plus sérieux dans l'arène.
Mais c'est ça.
Ça moom.
Mais am na ñu bari nag dañuy topp la salle de musculation. Dañuy dem à l'écurie, dem mbapat yi. Mais sable la ñuy topp.
Salle bi rek, waaw. Defar seen yaram.
Duñu sax daw yi. Sable la ñuy topp rek. Loolu du entraînement.
Du entraînement, ah.
C'est pas de l'entraînement.
C'est pas de l'entraînement.
Lu moo la wax ci sànq. Gis nga Tapha Tine moo ko njëkk a dawloo. Dana mbër di daw. Mais day daw une heure de temps finalement. Une heure de temps lay daw. Donc pour te dire que ne athlète dafa war a di entraîner physiquement comme li footballeur bi ak basketteur bi, handballeur bi di entraîner, noonu la war a entraîner. Mais mbër di daw, mbër dafa war a diis, amul fenn. Donc moo laa la ne ñoom guy geeg ñoom Zos ak ku ci entraîné entraînement bu sérieux, booy dañuy toroxal.
Booy dalee toroxal. Macha Allah.
Le cas de Bombardier ak Franc. Ma bi ma waxee salaamaaleykum, dene c'est le combat de Franc parce que xam naa Franc. Yor naa ko, xam naa ko. Du amul sax lambal ma. Le cas de comment ça s'appelle?
Reug Reug.
Reug Reug.
Ak Bombardier.
Serigne Ndiaye. Mais ñooñu dañuy entraîné. Dañuy entraîné puis parce que dañuy am loo xam ne mu ngi seen kanam, dañ ko bëgg a jëli.
Ay compétiteurs.
Ñii ñu ngi génn. Ñii génn nag du doon jaral affaire bi.
Ay compétiteurs lañu.
Ah, jëli compétiteur. Ak ñi xam te ne nii. Boo ñëwee ñëw tey booy xalal xalal ma taal oto bi mu am clim, ma dem entraînement. Am yëngatu tax suuf. Taal sa oto ñëw jóg sama salle clim, sama néeg clim. Mais kooku koy daan. Non, kon dañoo buur li nga wax dëgg la de. Gis nga booy ku ci bëreewul entraîné wu entraînement bu sérieux doo leen daan.
Macha Allah. Alboury, noo gisee combat Ada Fass ak Gouye Gui? Gis nga keroog seen déglu nga, seetaan nga seen face à face. Noo gisee, loo ci jàngat?
En tout cas daal combat la, combat boo xam ne comme li ñuy wax rek. Mag la ak xale. Waaw, Gouye Gui boo xoolee comme keroog rek signature bi. Comme ni nga kii waxee rek, nekkul en l'aise ndax munoo daan Ama Baldé. Daan Zos, xam nga, daan Siteu mi nga xam ne moom booyu liis booy kii li booyam la.
Waaw. Liis, waaw.
Xam nga. Nga tourné waat wàcc. Di bërewaat ci journée boobu, di bëre Ama Baldé, kii ñu jox la booy boo xam ne maanaam.
Spécial.
Voilà, booy boo xam ne maanaam mën nañ ne sax combat bi passé ni mu demee. Amu ci ndam.
Kan la, Ada?
Non, kii laa waaw, Ada.
Ada Fass.
Voilà. Bëre na ak Zos.
Waaw.
Genre détail yooyu. Xam nga yooyu yëpp nga bëgg ko bërewaale. Moo tax Gouye Gui li ko war ci combat bi mooy maanaam indi lu wow koŋ, indi lu wóor. Ñëw daan booy bi avec la manière pour mu mën a yéeg fi mu nekkoon.
Mën a yéegaat.
Waaw, mais bu ko Aada daanee moom, su ma doon moom damay bàyyi làmb.
Da ngay bàyyi làmb?
Waaw.
Su doon Gouye Gui boo ñàkkee si Ada Fass da ngay bàyyi làmb.
Ada Fass ndax
Ada Fass daane, c'est fini, ah.
Ada Fass bu ko daanee.
Bu ko Ada Fass daane, c'est fini.
Non, parce que kii bëgg na Eumeu Sène.
Waay waay, dafay
Yàgg na ko topp.
Waaw, yàgg na ko topp.
Fan la jëm?
Waaw.
Waaw, xam nga Eumeu Sène bañu ko aussi.
Waaw.
Eumeu Sène bañu ko.
Bañu ko.
Eumeu Sène bañul Gouye Gui.
Bañu ko.
Bañul Gouye Gui.
Non, bañu ko.
Peut-être que bu Gouye Gui daanee fii sax mën na ko may sax.
Waaw, mais voilà.
Voilà. Ndax làmb moom léegi amatul logique. Mais maanaam Gouye Gui bu ko Aada daane, fan la Gouye Gui jëm?
Amatul logique. Fan la jëm?
Voilà, li mu bëggoon yëpp maanaam dootu dara dootu ci am.
Yow ko jël ko.
Voilà, non, du ma ko bëgg.
Wala bu daanoo si Ada doo.
Combat noonu ah.
Guy gi Guy gi na góorgóorlu, bu ko Aada daane non, guy gi du ma ko jël.
Yaa ko laa léegi combat noonu.
Doo ko jël.
Lu ma koy doyee.
Kon nag kon guy gi am na problème ah.
Na góorgóorlu rek.
Waaw.
Voilà, Aada tamit xam nga phénomène la, te mi ngi ci affaire yi. Aada moom bu sérieux, wax dëgg Yàlla mun na daan ku ne. Mais maanaam moom sérieux moo ko jàppul.
Hygiène de vie la.
Voilà.
Xam nga Balla, boo xoolee ñoom ñaar, xam nga nee naa kii am na 16 ans de carrière, kii am 7 ans de carrière, presque le double quoi, plus du double. 16 ans de carrière la guy gi am. Guy gi am 23 combats, kii am 14 combats. Ada Fass. Kii am 16 victoires, kii am 11. Kii am 7 défaites, kii am 3. Bon, kenn amul nul ci ñoom. Kii am 69% de réussite muy guy gi, kii am 78% de réussite. Kii am 5 années blanches muy guy gi, kii am benn année blanche muy 2020 2021 Ada Fass. Kii am 1,43 combat en moyenne par an mooy guy gi, kay am deux combats parce que kii il a 14 combats en 7 ans, mooy mu ngi compétir. Kon amul problème compétition. Waaw, kële moom sax déjà léeg-léeg mu kii. Kii boo xoolee, bon, ñaari revanche la guy gi bëri ci carrière am. Kii bu bëreegul revanche. Boo xoolee tam ñaari adversaire en commun rek la ñoom, wax nañ ko sax. Mooy Zos ak Zarko. Ah, Zarko ak Zos.
Si, si, si.
Zarko guy gi de koo daan, mu daan Ada Fass. Zos moom ñoom ñaar moo kii de dañoo daanante quoi.
Bëri nañu trois fois.
Moo kii, Voilà.
Benn bi ci digg bi moo yàq, mooy bi guy gi di am loxo bi.
Voilà.
Benn bi Zos moo ko daan, troisième bi guy gi door ko mu daan.
Merci. Après Ada Fass ñëw daan Zos. Mais loolu boo xoolee, balaa ñu ñëw si jeexal si Ada, Ama Baldé ak Gris, est-ce que d'accord nga li ak kii bu ne bu guy gi daanoo si Ada Fass dafa war a bàyyi làmb?
Bon, man peut-être du ma àgg ba foofu. Mais dama naan rek tey Abou, dama lay remercier parce que Abou, chaque fois booy introduire nit, tu le donnes toutes les informations. Parce que ni ngay toppee mbër yi, ba ci seen i pourcentage yu chance de gagner da nga koy wax. Dafa am solo. Parce que tamit journalisme du tout répétition nii rek di wax. Foog ngay def ay statistiques yoo xam ne vraiment dafay cohérent. Ba tax na ni tey boo ku la déglu gis na ñaari parcours mbër yi. Ku ci nekk gis nga ni am nga parcours boo jaar. Mais guy gi moo ci ëpp expérience.
Oui, vraiment.
Ndax guy gi tey lépp lu ñu mënti wax tey fi mu nekk nii ci làmb, heure bi fii du place am.
Du place am.
Du dëgg. Mais xëy na làmb doxee na noo xam ne jaxasoo na noo xam ne. Parce que làmb tamit dollar la, ni muy yéegee noonu lay wàccee.
Day yéeg di wàcc.
Nu guy gi wàccee tey, saison déwén mën na ko fekk ci kaw a kaw a kaw. Muy bandaayu. Du dëgg. Mais dafa nekk loo xam ne tey du logique gu làmb, mais làmb moo fa toll léegi ci jamono. Parce que am naa ñaari question yoo xam ne sax, balaa ñuy tëj dinaa ko poser Albouri at ñoom benn question la, mais ñoom ñaar laa koy boole.
Ak buur ah.
Mais waaw, at buur.
Si combat bi la wala si Ama?
Non, ci leneen la loolu.
Kon ci fin bi ah.
Waaw, ci fin bi.
D'accord, ok, vite fait.
Ba tax na ni tey guy gi dafa am obligation de gagner. Parce que dafa am fu mu bokk. Mais tey fu mu placé wu, du place am.
Du place am.
Dafa war a delluwaat foofu. Ada Fass nekk xale boo xam ne dafa espoir bu bëri dafa judd ci moom. Mu nekk mbëru dëkk. Tey Fass, ñu ne Fass nga dëkk rek, waa Fass lay ngemb rek. Tey entre Fass et Fass Benno dafa am benn genre Rivalité bu ndaw bu fa am.
Rivalité.
Parce que waa Fass yi dañoo gëm ni Ada Fass mooy doomu Fass. Du dëgg. Tey mu loolu yëpp mu yenn ko. Tey ak dayo bi mu am ci Ndakaaru, dem bay revendiquer aada Ndakaaru. Te Ndakaaru du lu ndaw. Ndakaaru daa bëri lu mu boot, bëri histoire. Tey nga dem ba revendiquer doomu Ndakaaru, ñu gis sa carrière ni muy demee. Ñii naan mbër la, ñii naan du mbër, ñii naan il est sérieux, ñii naan il est pas sérieux. Te pourtant il a beaucoup de potentiel. Te am na yaakaar bu bëri bu judd ci moom. Moom tamit moo am obligation gagner ndax carrière am aussi. Combat bi daf ci am Daf ci am enjeu bu am solo boo xam ne tey combat bi moo koy mën a tey mu am bon.
Solo.
Xam nga tey li ñu naan bon, da ngay bon mooy da ngay jóge fii dali fële.
Si, si, si.
Combat bi bon la boo xam ne ci Ada Fass. Mun naa wax ne bu ci génnee, amatul adversaire bu Ada Fass jomb am ci làmb.
Oui oui.
Parce que tey lu ñu mënti wax, tey bu Modou Lo demee ba jëli roi des arènes, tey tourné waat jël Siteu. Tey loolu yëpp tamit jàngatu làmb la.
Question la mooy question boobu moom laa leen bëgg a boole ñoom ñaar. Est-ce que yoon la wala du yoon? Mais tey làmb mooy doxee noo xam ne tey comme ni ko buur waxee léegi, sabar gu tas la. Ba tax na léegi sabar gu tas, sauf qui peut la. Tey mbër bu ci mënul am victoire ci làmb, sa carrière day am problème.
Day am
Parce que actuellement promoteur yi fi nekk ak businessman yi fi nekk, mbër bu am victoire la ñuy xool. Xëy na tey Alburax moo dul xool loolu parce que mi ngi jël ay mbër yu amul Mbër yu daanu di leen joxaat combat.
Ay mbër yu daanu. Papa Bari ak
Mais tey la majeure partie des promoteurs nanguwuñu tëgg mbër mu daanu.
Si.
Ba tax na ni tey
Promoteurs yi ñoom xooluñu mbër bu daanu ku daanu de.
Mbër mu am mbooloo la ñu xool.
Mbër populaire, mbër bu populaire.
Mbooloo ah.
Moom laa lay wax, gi nga tey boo populaire daanu daanuwaat, sa popularité day wàññeeku. Làmb yow xam nga bu baax li ma la Non, déglu ma rek.
Ah non, loolu am na, mais Comme genre Siteu bu Ngor.
Bu xoolal, déglu ma, ba nga daanee combat ba le passé at nii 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 nii, est-ce que benn la? Ñi nga doon gis yaa ngi leen di gis?
Non.
Ña la daa woo yaa ngi leen di woo?
Non, c'est Non, si.
Ña la daa bëggee yaa ngi leen di gis? Làmb laa lay wax de, naxante wuñu de.
Non si, mais làmb moo tollatul foofu.
Làmb bër bu daanoo daanuwaat.
Gars yi xoolatu am na, Yàlla xam ne làmb tollatul foofu. Bien vrai que nag ndam mooy base bi. Mais làmb moo tollatul foofu léegi. Booy yi da ngay xool benn quartier, nga fekk fa ay ñoo xam ne ay seen mbër kenn du ko laam-laamee. Dañuy gudd, rëy, am doole, ah mën a bëre, dem ci àll bi di ko toj. Ñoo xam ne ñii ay mbër pire lañ. Ñu fekk benn booy boo xam ne maanaam mënul matul mbër. Ah.
Am mbooloo.
Am mbooloo moo xam ne heure bu bëree ji daanu, bu ñëwee booy dañ koy gën a toppat. Voilà, kon làmb léegi nekkatul loolu.
Léegi limal ma benn mbër wala ñaari mbër yoo xam ne gis nga leen ñu daanu fi, daanuwaat, daanuwaat, ba léegi ñu leen di tëgg.
Non, bari na.
Wax ma benn.
Papa Boy Djiné.
Papa Papa Boy Djiné dañ koy
Mais kooku yërmande la ko gars yi di tëggee. Non, attends, c'est par pitié. Non, attends, Papa Boy Djiné Papa Boy Djiné actuellement situation am ñëpp la ñëpp la ñëpp la ñëpp la ñëpp la
Non, yow boo xoolee Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor am na combat yu bëri da ko ñàkk, mais ba tey mbooloo da koy topp.